Ñoom biñ boolee ba pare 1,82 la ñam, 1,82, 1 virgule. Déglu leen Modou Bousso Dieng, gars yi, déglu leen Modou Bousso Dieng, déglu leen Modou Bousso Dieng, ñu ñëwaat.
Am nañu ne trahison am na. Oui, sûrement, parce que mënoo am 28 véhicules, 28 oto yu mag ak yu ndaw, yu xëy di daw. Damay wax ni maam Thierno dina ma confirmer, di xëy di daw ba timis, taxawuñu benn yoon. Ñu ne amul benn bureau boo xam ne am nga fa lu ëpp 3 à 10 voix fii ci Touba.
Wuy leen ko, neen dañ ko trahir, mokk la trahir. Yaa trahir sa bopp, yaa trahir sa bopp. Sonko, looy reewee waa ji di ay Sonko, ay Sonko lu bàyyi nga ree Modou Bousso Dieng yow tamit. Mais bref, Modou Bousso Dieng, kenn trahiru la. Gis nga lii Macky Sall la njëkk a dal élection 2022. Ñoom ñoo doon jëli nit ñi di indi ci bureau de vote yi, nit ñi di ñu voteel. Je suis témoin, ndax boobu laa njëkk a def, man laa njëkk a doon mandataire. Affaire bi daf maa tiitaloon, ma laaj ko benn waaye bu ñuy wax Moussa Nourou Samb, ma nga fa woon taxaw. Ma ne ko lii dama cee tiit. Mu ne ma lii bu ci mas a tiit, lii moom mas di xew, te chaque ngoon résultat yi bu génnee du leen favorable. Loolu mooy li génnaat. Bu ci am problème de, nit ñi borom oto yi trahiruñ la de, nit ñi ñoo voté ji, voteel ki leen neex. Maanaam nit ñi ñoo la bëggut. Yow fi ñu toll nii, lan nga war a posé wu question mooy lan nga fay, maanaam lan nga fay quoi. Sa discours moo baaxul, wala nit ñi dañ laa bëggut, wala sa njoolaay bi moo leen neexut, wala yow yaa leen neexut, wala dangaa war a dem toogi, wala dafa am message bu ñu la jox, wala ne la demal sawi tëtëri. Maanaam yow yaa war a def lecture daal. Waaw, noonu nga war a def, dem xool lan nga war a def, lan nga war a jàngate affaire bi. Mais Modou Bousso Dieng, baal waa Touba yi ngay saaga. Waa Touba yi def ñu la dara, danoo tànn ki leen neex. Loolu méttiwut, loolu méttiwut, tooñ baaxut. Waaye nag waa Touba baadoo la ngeen. Boo lëgee xoolal leneen loolu teg rek. Waaye jël Cheikh Omar Diagne def ko directeur de campagne, koo xam te nga jël ko def ko directeur de campagne, foo jëm toogee fa Cheikh Omar Diagne, yaakaar ne mën nga cee amub député. Waa Touba ne la ñun danoo yeew démb, tey soog a ñëw. Modou Bousso, demal nga toog, loolu lañ la wax. Élection yi lim leen wan, war ngeen ñoo may jàmm. Sàmm sa kaldu, sàmm sa kaldu. Ay élection yi jàll na, résultat provisoire yi moo nekk noonu, provisoire yi moo nekk noonu. Pastef mi ngi am 79,39 la am. Kon ñoom 54% yi ñu amoon yokku na, mi ngi ci 79,39, presque 80% lañ gagné élection yi. Macky Sall moo si topp ci bi mu boolee ak Ablaye Wade, maanaam bi mu àndee ak Ablaye Wade ba pare, PDS ak APR, maanaam bi ñu àndee ñoom ñaar ñoo am neuf virgule neuf virgule nangam nangam. Amadou Ba mi génnoon ci élection yi jàll, nee na nee woon na am na 34%, moom moo génn am na quatre virgule quatre virgule. Sàmm sa kàddu bu groupe ba, Barthélémy Dias, Anta Babacar Ngom, Pape Djibril Fall, groupe ba daal ñu demoon ci élection ya te amoon zéro virgule nangam ya, bi nga xam ne biñ boolee ñu ngi amoon onze virgule nangam nangam lañ amoon. Yéen ñëpp gisoon nga Sonko soloon ko. Ñoom biñ boolee ba pare 1,82 la ñam, 1,82, 1,82, ñàkk nañ 10%. Ànd nawle lañ raw, te ànd nawle ku bees la. Maguette Sène, wax dëgg Yàlla jàmbaar nga. Yow kese yaa demoon, nga am 1,20 nangam, xaw ma 30 nangam. Très bien. Gars yi, sàmm sa kàddu, gars yi, sàmm sa kàddu perte nan pur. Taxawu Sénégal, Barthélemy, kii nu mu tudd, Pape Djibril Fall, Anta Ngom, nga doole ci Thierno Bocoum ak Bugaas ak ñeneen ak ñeneen, ñu am 1,82. Man dama cee rusaale sax.
Billaay dama ci rusaale. Léegi nag xanaa di ngeen nu may jàmm nag, ngeen tëj seen tamañ yi réegu da jot na de. Bu ngeen ko defee jot na, te bu ngeen ko defut tamit jot na. Man ngeen ñoo may jàmm nag, war ngeen ñoo mën a may jàmm. Waaw, wala Yaasin, war ngeen ñoo may jàmm. Ak élection yi lim leen wan, war ngeen ñoo may jàmm. Sàmm sa kaldu, sàmm sa kaldu. Gars yi, on m'a signalé yeex ka ne Pape Djibril mi ngi wër liggéey, mi ngi wër télé bu ko jël pour mu doon chroniqueur. Dégg naa dem na seen TV, mais Bugaas nee na ko faaw nga saaga Sonko ma doog laa jël, te moom amagul fitu saaga Sonko. Dem na Wal Fajri, dégg naa ñu ne ko sa jooy yi dafa bari, dañuy ban nga jooy ñu bañ inondé. Fi mu toll nii daal mi ngi ñëw. Dama téléphone Aïssatou Diop Fall bi, moom ñàkk lay bañ, moom ku ñëw ma jël la. Ah, salaire député di nga ko namm de, waaye Pape Djibril nag sa carrière député bi gàtt na. Pape Djibril, sa carrière député bi gàtt na de. Gars yi, gis ngeen Pape Djibril Fall nga dee ko tekk te woo te yow dóorkatu marto nga. Beneen bi mooy gars yi dafa am ñu may laaj TikTok bu njëkk foo jàdd gis live, ay live serviteur, les serviteurs, ay tour, ay bon sang, ay serviteur Ndiaye consort, groupe yooyu, ay Baye Fall, ñooñu noonu. Waaye ñooñu ana ñu? Dañoo gaañu xanaa. Man gisatuma ci kenn kenn kenn, gëj naa leen a gis de. Même avant élection yi nii dama leen a gëj a gis. Pape Djibril, ana ña nga àndaloon? Pape Djibril, ana ña nga àndaloon? Nan laa ba ak ñu ñëw fattoon rek, foo jàdd gis leen ñu mel na ñu bëri mbooloo laa la wax nii, naan weje serviteur Ndiaye bon sang, di wax rek, wax rek, wax rek, wax rek. Léegi nag daa mel ne ba élection présidentielle yi jàllee ba léegi dama leen a gisatut fenn. Xaw ma dañoo xam seen bopp, xaw ma waa ji daa am lu mu leen def, xaw ma daal, mais disparaître nañ. Nee nañ ñes see daal def nañ ko. Ku leen gis nga wax ma leen wax fuñ ne. Man gisatuma leen TikTok de, damaa xam dañ maa bloqué wala lan daal. Gisatuma leen daal, serviteurs yi, gisatuma fi kenn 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 kenn.